Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Ma jiital ci Sëriñ Canaba mi nga xam ni mooy borom liggéey bi, moom la ñuy liggéeyal, te jigéenam bu mu bokkal benn waajur ñu koy wax sunu bàjjen Aram Sekk nekk ci jotaay bi. Di nuyu Sëriñ Babacar Diop mi nga xam ni mooy meeru dëkk bi, te lépp lu daara ji mas a nekk loxoom nekk ci. Ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko sargal. Di wax docteur Baye Mouhamadou Lo mu yëkkati sunu nuyu yi, bu jàggee mu jàllaleel nu ko ca sunu kilifa Sëriñ Muxtaar Naar Lo mi nga xam ne mooy sunu royuwaay. Ci keppaaram la nu yaroo, te sant nan Yàlla bi nu yaroo ci keppaaram, ndax kilifa la goo xam ne gii bi Sëriñ Ahmadou Sakhir Lo génnee àdduna te mu wuutu ko, gis nanu leen liggéey ba da koo yokk yokk goo xam ne gii ku agsi xam ni kii mat na, mën naa doon kilifa. Ndax kuy liggéeyal diine ku ne la la gën a ñor ci àdduna mooy boo fa nekkatul la nga doon def loola am continuité. Loolu nag bàyyi nit ku baax moo koy may nit. Kon noo ngi koy sant te di ko gërëm, tey xëpp suñu bët di ko teg ci moom, te def ko moom muy sunu royuwaay, ndax ni mu doxee moo tax. Ndax bu nu sañoon liggéey bi diine ji kenn doonu ci man, te gis na ni moom ka mu doon ba mu ko doon ne ginnaawam rafet na. Kon doxin woowa lan fas yéene doxe, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Wax ji mën naa bañ a yàgg, la ma daan wax rek laay waxaat. Wax bu miinee ay nopp yëratul muy bari. Li ma daan wax moo di yéen waajur yi, noo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal, ndax nun li nu ñor mooy liggéeyal alxuraan, li nu ñor mooy liggéeyal Yàlla, teg sunu tànk foo xam ne fii dañ fay am ngërëmal Yàlla. Loola mooy li nu ñor, ndax dañ di ay jullit, waaye nag ay nit ñu baax jur nu ñoo xam ne ñii dañ leen di tudd, di tudd diine ji. Kon li nga xam ne moom lañ ñu donale, bu nu sañoon ëllëg ci biir bu nu dajee ak ñoom, ñoom danañ am puukare ci bàyyi gi ñu fi bàyyi. Loolu moo tax nu tànn liggéey bi muy jàngale alxuraan ak yar yarub diine, def ko muy sunu cër, moom la nu cëroo. Kon yéen ñi nga xam ne li nu cëroo te bëgg ko, yéen a nu ci jàppale, amee nañ leen jaajëf. Ndax luñ bëgg a liggéeyal alxuraan, bëgg a jàngal doomi jullit yi, te gisoo ko la jox doomam, bu keroogee dana jafe. Waaye kóoluteef gi ngeen am ba yëkkati seeni doom andi ko ci daara ji, te boole ko kóoluteef gu mat sëkk, loolu lañ leen di sante. Bi leen santee nag, nuy sunu yéene ci yéen, te toujours nu koy wax di ko beesal, danoo bëgg gone yi ku ci mokkal kilifaam bañ koy yàkkamti, ndax gone mokkal nga daal di ko fay jële, balaa yàgg day fàttalam jàngoon. Gone yàgg, gone yàgg, gone mokkal nga daal di ko fay jële dugal ko ci leneen, la nga koy dugal bàyyi woon ko fii moo ëpp ci moom bénéfice, ndax njàngum alxuraan lépp a ngi ci biir. Adduna rek lañ doon dabbu ci yeneen njàng yi. Lii nag incha allah ku ko jàng da nga ci am sa àdduna, da nga ci am sa àllaaxira. La mag ña doon dabu démb ak barki démb da nga ko am, la nit ñi dabu tey ci jamono da nga ko am. Kon noo ngi leen di ñaan ngeen bàyyeenu gone yi, sunu liggéey mën a yegg ci ñoom, ñu mën leen a jàngal, ñu def cycle yi ñu war a def, def seen certificat, def seen brevet, def seen baccalauréat, dem université Dakar wala ñu dem bitim réew su leen ko Yàlla wërsëgalee, ñu jàng fa njàng mu kawe moo xam ne bu ñu agsee liggéey bi fu ñu ko yóbbu ñoom danañ ko mën a jañax mu weesu foofa. Lii daal laa leen di ñaan rek, te di leen gërëm te di leen sant. Yàlla na Yàlla àggale seen yaakaar, àggale seen yéene. Kon maire, noo ngi gën a feddali sunu kóllëre ak yow. Sa taxawaay ci daara ji rafet na. Barab bii nga xam ne fi lan defee lii nuy def, daanan ko fi bu defee bu njëkk ba yàgg mu mel ni ki suñu dikkee day fekk keneen jiitu fi, jiitu nu fi. Waaye biñ ci teelee wax ak yow it, gis nañu taxawaay yi nga ci taxaw ba nu jot barab bi. Biñ demee ba yëf yi jublu si it, jamono xat, ñeneen ne fi ngir seen itte, taxawaay ba nga taxaw boole ko fulla ju mat sëkk joo xam ne ji Caractère moo tax ñu jot ci sa taxawaay boobu, dara umpunu ci ni nga nu taxawoo. Yàlla na la Yàlla taxawoo lu kawe sa njort ba li dëkk bii li nga ci yéene nga am ko ba am ci loo xam ne lii kawe na sa njort. Yaakaar nit ñi la tànn ba jox la dëkk bi, seen yaakaar yi yàlla na Yàlla àggale ko. Kontaan nanu, wax ji foofu lañ koy yemale. Li ci des rek moo di docteur Mouhamadou Husni, nahnu natasarraf tasarrafna bi hudurika fi hadihi alhafla wa nashkuruka kasiran wa nad'u lakum kull alxayri. Ala kulli haalin narju minka an tataawanu maana bi ta'yin almudarrisina li hadihi almahad, fa hasa in fa'alta zalika sayakunu khayran lana wa lil muslimina jami'an, wa jazaka Allahu khayran. Wa narju minka an tuballigha tahiyati tahiyat المدرسة والأهل إلى السفير وإلى إدارة السريف، وجزاكم الله خير الجزاء، شكرا لكم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.